Ñoo bokk benn deret, benn góor a leen jur, mais du ñu tuddante. Loolu tamit mu nekk loo xam ne dafa bari sañu société trop. Te fan lay mujjee? Ba kilifa bi génnee àdduna. Bu kilifa bi génnee àdduna, boo demee si yenn kër yi da ngay rus, da ngay ne est-ce que ñii ñoo bokk benn papa bi leen jur? Moo tax je crois que nit booy dund am na loo xam ne war nga ko def sa famille pour bés boo fi génnee famille bi am loo xam ne ñoom ñëpp buñ ko xalaatee sax dinañ xam ne kat góor gi bëggul woon lii. Mais xale yi je crois du ñu gisee côté boobu. Dañuy
Seen yaay yi xeexee seen doom.
Waaw, non, man waxuma seen yaay yi.
Yaay yi ñooy xeexee doom yi moo tax.
Non, waxuma seen yaay yi, dama ne.
Benn gisoo ko am benn jabar. Am ñëpp bokk ndey ak baay, paa bi dee ñuy reyante.
Dama ne
Te benn jabar fa amoon.
Non. Waaw, mais bariwul.
Ay comment ça bariwul?
Bariwul. Bariwul. Dama ne Yaay yi xeexewuñu seen jabar.
Yaay yi ñooy xeexee seen jabar. Si.
Yaay yi xeexewuñu Dama ne Góor bu nekk cër biñ la jox ci àdduna mooy nga na xool naka ngay defaree sa njaboot.
seen doom yi. Loolu mooy dëgg.
New ma loolu erreur paa yi la, mais vision xale yi laay waxee foofu. Ba nga xam ne bu paa bi génnee àdduna am na ñoo xam ne dañuy ne par force kër gi dootul taxaw ci dañ koy jaay, am ñoo xam ne kër gi duñ ko jaay, am ñoo xam ne lii ak lii dafa bari Sénégal. Te mënuma comprendre fil bu gën a dagg fil boobu. Am ñoo xam ne bàyyi génn na àdduna seen famille ba léegi mënuñu def miraas, ba léegi mënuñu def dara parce que xale yi ñooy xëccoo seen biir. Donc loolu dafa nekk fil boo xam ne dafa dagg. Père am lu mu junj te loolu ñi nekk si à l'étranger am na ñu bari daf leen di dal. Man mënuma gëm si àdduna yàgg seen jabar ngeen di liggéey, sa jabar di yëkkati xaalis parce que wóolu na la di def sa kees, di def si compte bi, ngeen bokk compte.
Compte commun.
Compte commun. Nga jël xaalis boobu soit ñëw takkee ko soxna, moom nga bëgg mu continuer di lay digal, di lay respecté. Munoo jël sa xaalisu jabar boo xam ne yéen ñaar ko bokk, nga ñëw fii Sénégal takk fi jabar, moom mu nekk bitim réew daan liggéey ak yéen ngeen bokk ko, nga ne kooku fil boobu dafa war a continuer pour mu respecter la. Te bari na si jigéen yi nga xam ne ñu ngi bitim réew loolu di leen dal si seen yenn góor yi. Donc loolu fil boobu daggul lana ko mun defar?
Donc papa, respect bi muy wax ne jigéen ñi dañ ko joxul seeni borom kër, am na lu koy
Am na lu koy suscité. Newuma lépp si borom kër yi la. Am na jigéen yoo xam ne noonu la ñu dundoo, kenn yaru leen, am na. Mais dama ne am na yenn jigéen ñi li ñuy kaas, c'est normal que ñu kaas ko, mooy exemple bi ma joxe. Wala nga bokk ak sa jëkkër nekk fii Sénégal, ngeen di dajale yéen ñaar, di dajale pour tabax, ngeen tabax lu yànj, mu ne dafay indi ñaareel si biir kër googu. Mais Kër boobu yéen a ko tabax yéen ñaar.
boo xam ne yéen a ko tabaxal.
Mais kooku est-ce que foofu fil dina fa mën a jub wala fil dafa war a dagg?
Dafa war a dagg.
Day dagg parce que li nga xam ne yow tabaxaloo ko sa bopp, yaag sa jabar yéen a ko bokk. Bu la neexee nag nga takk ñaareel ak sa xaalis nga dem tabaxal ko wala nga yóbbu ko foo koy tabaxal. Mais je crois lii yoon, munoo bokk ak sa jabar muy ñafe ngay ñafe ba ngeen tabax nga ne da nga ko fay indil wujju.
Bokkul sax ci ngor, wax dëgg Yàlla.
Franchement loolu moom rafetul. Te bari na fi jigéen yoo xam ne ñu ngi koy kaas ba pare, buñ ko kaasee seeni ay parents ñoo leen di ne da nga koy muñ. Mais loolu est-ce que jigéen war na ko muñ? Am na ñoo xam ne peut-être dinañ ko mën a muñ ne Yàlla moo leen jox jëkkër boobu. Am foo xam ne pros sànq brosse na ko. Et je crois que mooy jigéen déggadatul jëkkëram parce que moom mi ngi liggéey, jëkkëram mi ngi liggéey. Je crois que loolu pros du jigéen yëpp ay xalaatee noonu. Am na jigéen yoo xam ne ñooy ëppale seen jëkkër salaire fuuf, ba pare li am si kër gi bu fa deewee dañuy génn taxaw ne sama jëkkër a ko rey, te Yàlla xam na ne ñoom ñoo ko def.
Waaw, sutura.
Sutura.
Waaw, sak.
Sak, te loolu lu baax la, lu rafet la.
Lu rafet la.
Loolu moom kenn mënu ko bañ.
Lu rafet la.
Donc su ma déggee ñu ne peut-être comme ni ko presse wax, xaw ma lu toqul si nopp, xaw ma parce que jigéen bi day liggéey, jëkkër bi di liggéey. Je crois que kooku waxtaan nañ si keroog, bu fa communication amul rek, je crois que tamit mun na indi loo xam ne si dépend naka la ñuy xalaatee ñoom ñaar, mun na indi diversion si kër gi. Moom lañ doon waxtaanee. Su boobaa xale yi kan moo leen di yar? Su boobaa ndax communication bi nga xam ne moo waroon am si kër gi, kii bu xëyee kii xëyee dem, ndax loolu tamit du dagg fiil si kër gi? Ma ne non, bu communication bi jaaree yoon, je crois que dinañ ko mun lijjanti. Mu am loo xam ne yenn xale yoo xam ne ñoom ñooy dagg seen fiilu kër, parce que kër gi day réglé, mu am kenn ku ne cun koo xam ne mooy rusloo famille bi.
Koo xam ne fu ñu ko déggee rek ñu xalaat famille bi, te Yàlla xam ne ne famille boobu demuñu dikkuñu, mais am nañu benn nit koo xam ne mooy kaani kër gi. Kooku mooy dem di jëli yëfu jàmbur, kooku mooy génn di tooñ, kooku mooy dem defi loo xam ne kenn waru ko def. Te loolu dafa bari tamit ci société bi. Moo tax ma ne famille boo gis rek am na loo xam ne mooy déclencher liy dagg corde gi ci kër gi, te loolu il faut que ñu xool lan moo koy saafaraal. Man li gars yi wax laa àndan, je ne vois pas le bout du tunnel au Sénégal, parce que naafeq bi bari na fi, bañ a waxante dëgg bi bari na fi, maslaa bi bari na fi, te loolu ça n'arrange pas société boo xam ne dañu bëgg a jëm kanam pour régler lii. Parce que munoo gis sa doom toog ci biir këram, yow ngay baayam, xale bi jàngul, liggéeyul, di lay jox ngay consommer. Bu yàggee bu la joxatul fil ba, je crois que tamit dina dagg foofu. Bàyyi munoo gis sa doom nekk étudiant di dem di jàngi, bu ñëwee laaj la ne la kat papa dama bëgg ay fourniture, nga ne ko uti ko, nga ne ko débrouille-toi. Il y a beaucoup d'élèves qui souffrent de ça. Et ça, c'est l'irresponsabilité des parents yi nga xam ne ñooy pousser seen doom def loolu, après cordon bi day dagg foofu. Donc je crois que li ñu mën a wax, li nga xam ne mooy dagg élégance bi entre papa ak ay doom ak même si couple, je crois que bari na. Ma bàyyi Sophie ak sama waa ji jël parole bi, après ñu mën a continuer.
D'accord, ay ci Sophie, ñu bàyyi la parole bi, rappeler téléspectateurs yi que mën nañu woote parce que numéro yi ñu ngi noonu affiché au bas de l'écran. Ñu ngi waxtaanee loo xam ne sensible na, sensible, mais à un certain moment il faut savoir en parler pour mën a résoudre problème yi.
Li ma introduire woon bee passé laay introduire waat, mooy kilifa dafa am importance ci dundu nit. Am na ñoo xam ne ba bu ñuy màggee sax dañuy am kilifa. Am na ñu toll ni papa. Bu ñuy jël yenn décision yi sax dañuy woo seen kilifa balaa ñuy jëf. Luy topp doomu aadama la giiru dundam. Parce que dañ ko ci yar, loolu rek la xam. Yëglu, yëgle, bu problème amee mu am ñu mu waxal. Am ñoo xam ne dinañ dund ba dee, seen xel ak seen bopp képp dong moo leen doy. Mais après fi ñuy mujjantee, loolu moo am solo. Kilifa misaal bu ndaw rek la, c'est-à-dire dañu war a dund ak moom te dañu war a dund en respectant suñu kilifa, moo xam kilifa bi ku mu mënti doon. Parce que Yàlla moo ñu bindee ñun généralement noonu. Jàkk ja day am kilifa, day am jiita boppam. Biir fi ñuy jullee sax day am kilifa. Ci biir kër gi mooy li nga wax, day am kilifa. Muy borom kër gi wala wayjur bu góor bi wala wayjur bu jigéen bi. Nga dugg ci entreprise mu am kilifa. C'est-à-dire il faut toujours ci àdduna lépp daf ñuy ramener waat ci kilifa, mooy ki nga xam ne mooy repère bi, mooy boussole bi. Dinaa ci ñëwaat. Kilifa daf lay sàkkal limite, fii nga war a yem, lii nga war a def. Kilifa daf lay sóorloo. Daf lay sóorloo. Kilifa gu baax ku mat kilifa da lay sàkkal limite, fii nga war a yem. Da lay sóorloo. Beneen bi mooy kilifa daf lay dem ba transformer la en bañkat, mais de façon positive. Buñ ne bañkat mooy doo jël alalu jàmbur, doo def nii, doo def nii, doo def nii. Suñ la waxee nga ne lii man sama kilifa moo ma ko jàngal. Am na ñu bëri ñoo xam ne ce qu'ils sont devenus aujourd'hui, seen kilifa moo ko def ci moom. Moo xam borom kër bi. Ndax kilifay borom kër def na jabaram mu nekk nit ku baax. Parce que kilifa day defar jikko. Du nekk sa kilifa nii rek ci saa ñu ne la ah kii mooy sa jëkkër, jeex na. Day am rôle bu am importance tamit bu muy jouer ci sa personne. Et toutes ces choses yi ñu wax mooy tax ma ne dafa am kilifa nu mu war a mel, papa. Xam nga lu tax ma ne kilifa dafa am nu mu war a mel? Mooy diggante ki ñu yilif ak ki yilif dafa am voile buy am seen diggante, ñu koy woowee kersa.
Dëgg la.
Ñu jëloon fi benn exemple. Ma ni borom kër bu la neex, effectivement mën nga tànn soxna boo magee ay ati at. Ma ni mais bu ko tànn ci sa biir njaboot, muy sa xaritu njaboot wala leneen. Nga ne ma lu tax? Ma ne la voile bii ma lay wax laay bañ mu wadd. Ndax bu doon sago ku ne kenn du xam li nga xam ne moom la sa waajur bu góor di fanaanoo. Ma jox la exemple bi gën a concret. Te amaana boo takkee sa xaritu doom du wax ak moom directement, moromam mën na ñëw ci biir kër gi. Ñun jigéen ñi génération bii démb sax mënoon na ne ndax amoon na tey ay sutura ak yenn, mais ñun nga xam ne génération bi lu ci bëri tey dañuy xaawi sutura, dañuy weer. War na kilifa muy sóor la muy jëf, foofu la ñu waxee. Ndax voile boobu bu waddee mooy sa sutura dafa dañ, sa sac day sàjjeeku, li nga xam ne moo doon sa kër sa diggante ak sa doom bu jigéen day deñ. Parce que dafa am jëf yoo xam ne mooy indi lii, mooy tax ni lépp li war li nga xam ne sa kilifteef du deñ de, ndax yaay kilifaam ala kulli haal, mais lim la daan rusee Mu wax la ko, mu ñàkk la ko wax, day deñ. Moo tax ma ne papa
May la gis naa ay doom yu takkal seen waajur soxna.
Loolu beneen cas de kii la, beneen la.
Gis naa ko de.
Beneen forme la, loolu day dëgëral, amul problème.
Bàyyi kii sama xarita. Man maa la koy may.
Ba tey Ba tey beneen forme la.
Mu doon soxnaam ba nëgë ni.
Dàquñu ko.
Wallaay am na prospère.
Dàquñu ko. Xam nga lu ñuy bañ?
Takkal baayam ab xaritam.
Bañuñu ko.
Takkal baayam soxna. Barke borom Tuubaa gis naa ko.
Mais kooku rafet na si bët.
Waa takkal sa baay soxna gis naa ko.
Soo àggaleel.
Gis naa ko de.
Bu ñu waxee ni nga moytu
Waaw bee boo ngeen piisante lu leen neex ngeen wax ko, mais man lii ma la wax man maa teg sama bët bi.
ku la piis ku piis.
Sama bët bi man maa ko ci teg. Barke borom Tuubaa te am na.
Tey moom duma la topp, damaa sonn.
Takkal sa baay soxna.
Mënoo maa dab.
Non, tey moom damaa tas.
Wallahi barke borom Tuubaa gis naa ko. Waaw, gis naa ko.
Xam nga mooy premier exemple bi ma joxe rek mooy nga moytandiku sa entourage doom, ndax
Xale yi dañoo sonn, duñu topp dara.
Buy sutalul doo am njariñ, Sofia.
génération lañu boo xam ne xëy na am nañu sañ-sañ.
Buy sutalul doo am njariñ.
Débat nañ fi lu ne, tem nañ fi lu ne.
Da ngeen wax li ngeen bëgg a wax.
Ku doon bu doon sago ku ne doo xamal sa intimité papa. Ñuy wax rek ne ñu bàyyi xel ci li nga xam ne ñoom fa la ñuy tànnee ci seen entourage doom, ndax mën na baisser voile kersa bi diggante waajur bu góor ak doom. Li ma wax lu dafa leer nañ. Deuxième point bi mooy nga yor sa doom, nekk kilifa, nga nekk ak sa doom, mu yor la ci alal ju lewul, nga koy seetaan mu yor la ci alal ju lewul. Bu dee jigéen la, ngeen baal ma ci kàddu, mën na génn di jaay boppam di la indil, nga xam ko, ngay jël alal boobu.
Ci dund tranquille.
Yow kilifa nga ci moom, ala kulli haal du deñ, mais sa kilifteef dafay des, voile bi day bese. Mu wax la ko, mu ñàkk la ko wax, ndax danaan man sama waajur maa ngi koy indil di ko jox, jéemul xool sax fan laa lijjantee xaalis bi. Bu dee góor la, nga dem sàcc ci biti, nga agressé, nga indil sa waajur. Yow mi, yow waajur bi ñu ngi lay defaral, mais sa kilifteef dañ koy remettre en question. Te moom sax mu wax la ko, mu ñàkk la ko wax, xooleetu la bëtu kilifa, da lay dundal rek, da lay jox rek, ndax kilifa nga. Te pros bros na ko sànq ak ñeneen ci wàllu alal, xëy na loolu la mën a def tamit pour nga respecter ko. Muy kilifa yi nga xam ne alal rek moo leen tax a jóg, alal rek lañ gëm, ba njaboot bi di dugg ci naka su dul noonu. Mooy ne tey quand on parle de kilifteef, dañuy wax ci kilifa, wax ci ñi ñuy yilif. Troisième point bi mooy brosoon nañ ko tamit ci njarin gi. Looy tere sa njaboot lu ne, yaay premier exemple bi. Waajur mooy miroiru doom, papa.
Looy tere yaa cay jiitu.
Maa la wax li.
Waa, yaa ciy jiitu. Ndax dama papa démb damaa yaakaar ne gan daan na dugg ci kër sax ba génn, ngeen woo njaboot bi lu mu soloon pour xool ndax bàyyi na xel ci biir kër gi. Aujourd'hui da ngay toog, sa doom toog, ngay jëw sa xarit wala sa nit, tu te rends même pas compte que ton enfant est à côté, mi ngi lay dégg ngay def naka sudul noonu wala di wax, tu n'es pas exemplaire, wala ngay dagg saaga jëmale ko ci beneen nit bu teewul, sa doom a ngi toog. Te yéen daanoo leen nangu sax gan toog, nga toog, doom toog.
Waaw.
Léegi da ngeen di toog nekk ñaar di jëw ñetteeli nit, doom toog di leen dégg wala nekk lu ci téléphone am. Bu gan bi génnee, sa doom mën na la répéter li ngeen waxante woon yépp, mais day def semblant bi pros doon wax. Mu doon loo xamante ni tey su si njaboot bi manqué.